Mbokku amateur yi, kii di la woo, saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan. Gaston Production, mbokk yi, le 4 février, fan lañ jëm? Arène nationale. Lan moo fi xew? Ñaabu Ndaw mooy daje kan? Zarko, ki fi ñëpp baax bu Ñaabu Ndaw ni mën naa ci dara. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale, Gaston Production, Makat Meeg ñi ñëw taxaw ànd ak Abdoulahat. Waaye yemul foofu de. Xanaa yaa ngi fàttaliku 2006, claf claf dellu si waat na. Max la claf bi ñan la? Jàppal ma Caatu Yoof mooy bëri ak kan? Njaay Tin Bawal war a feeñ. Mbokk yi, làmba ñu noonu. Waaye bul fàtte ni Caatu Yoof kat ci victoire la jóge. Waaye Duut Saane ak kan? Njaga Doole. Lamb jooju lambi doole la, kopp xel yaay daan. Booy Jaxaaw ak Garga 2. Garga 2 dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom, maaseeg ñoom. Boo Yaraax kan lay bëri? Ñu ne Gàmmu Géy. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale. Ah mbokk yi, le 4 février mi ngi noonu nag. Mbokk yi, sponsor yaa ngi nii. Xam ngeen ni bis bi bisu làmb rek la, bis bi bisu culture la. Le 4 février, bu ko kenn fàtte. Mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.
La ilaha illallah, Zarko. Attention, Ñaabu Ndaw dem na jël ñaar fu ñuy mujj. Ñaabu Ndaw, la ilaha illallah. Ñaabu Ndaw, xale baa ngi. Attention, Diène Kairé, Zarko daje nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah, Zarko tël na ko, daan na ko. Jëli bi leer na.
Yu baax di leen siyaar. Tey nag ñoo ngi fii ci aéroport. Kii ñu jàkkaarloo nag mooy Cheikh Abdou borom nugum nugum. Yaakaar naa ne Côte d'Ivoire la jógee. Cheikh Abdou, maa lay siyaar baax di la bëgg.
Waaw, mon ami Modou Anta, maa ngi lay siyaar, di siyaare sa cameraman bi, di siyaare sunu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp site bu mag bi, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Kon yaa nugum nugum woon nga ba fële?
Waaw, demoon naa Côte d'Ivoire, ànd may profité di nuyu, di sant Badara Gadiaga, émission Badara Gadiaga moom ma yóbboon. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant gars yi ma àndaloon ñëpp rek, di wax gaynde yi di courage, di wax sénégalais yëpp di courage, parce que boo xoolee bii jàll ñoo ko jëloon, te bii nii Côte d'Ivoire gañu ñu, arbitre bi moo ñu gañ. Kon dañuy xam ne rek loolu la Yàlla namm ci ñun, beneen yoon ñu jël ko incha allah.
Mais nan ngeen dundee match ba, yéen ña fa nekkoon?
Waaw, match bi moom neex na, xam nañ ne li ñu war a def lépp def nañ ko. Moom bisub defet moom, comme ni ngeen koy waxee ci lamb ji rek, boo bis bi nga war a daanu cuune ngay doon. Mais jour bi moom, boo xoolee classement bi am na erreur, arbitre bi itam wax dëgg Yàlla far na ba mu ëpp ba ñëpp xam ko, ndax arbitre far mënul weesu match bi jàll nga dégg ne teg nañ ko ay sanction. Kon far am na ba mu ëpp. Aliou Cissé tamit xëy na def na ay erreur yoo xam ni ci biir match bi waroon na gagné Côte d'Ivoire ci biir match bi, balaa ñuy dem tiro bi waroon nañ koo gagné, parce que ñoo ko mën fuuf, ëpp ko doole franchement.
Kon ñu doon déclaré ay Pathé Ciss, ay Nampalys Mendy ak Pape Gueye, yow ci nga bokk?
Waaw, man personnellement, bi ma toogee ci public bi avant match bi léegi, avant match supporté, waaw, moom may ga lay wër. Xam naa ni Pape Gueye manqué na. Beneen bi topp mooy Iliman, changement yi yéex nañ koo def, parce que Iliman Ndiaye bi Ismaïla Sarr dajjee gars yi première mi-temps bi sonal leen, Iliman Ndiaye bu duggoon deuxième mi-temps bi, teel a dugg ci 60 minutes yi, kon dana teel a def différence, parce que booba Krépin Diatta mi ngi ci digg-digg sa bi, Pape Matar Sarr mi ngi fi, mais amul kum fu balal. Kon digg bi amoon na des na, mais tamit changement yi yéex na. Waaw, mais bis bi nga war a daanu moom de cuune ngay doon franchement.
Ok, lan ngay wax équipe bi ak critique yeeg ak par rapport ak entraîneur bi ko yor, nga xam ne andi na fi ndam bu nekk, mooy Aliou Cissé?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Xam nga àdduna moom, benn mag daf maa mas wax ne ma booy dox nit ñi la sa taadu rëy bu ko geesu, ndax ki nekk sa ginnaaw mooy gis sa taadu rëy. Waaw, loolu amul solo, parce que sénégalais yi moom ñoom xamuñu dëgg-dëgg sport, ñoom gañ lañu xam. Te àdduna du noonu. Nit ki nga xam ne bi muy neex moom moo ñëwoon indi la dara, bu tey naqari rek nga fàtte loolu. Boo xoolee bii jàll ñoo ko jël, te ñu baree ko doon xëccoo, ay pays yu baree bari, kenn ko jël muy ñun. Ñu jël dégg champion d'Afrique fu nekk. Kon tey buñu dikkee ba fii huitième de finale, ñu am ci ay problèmes yoo xam ni mën nañu defatu dara. Football nañ ba cent et quelques minutes, dem ba prolongation, xam nga, dem série penalty, ñu gagné ñu. Erreur am na, mais dañuy defarwaat ñëwaat. Critique yi moom jurul sax xool nit ki ne nit ki dem moom, bu fekkente ne da ngay yéeg ba noppi, ku la sànni nga wàccaat sànni ko, après doo àgg fi nga jëm, te kooku li mu bëggoon da lay dal. Waaw, ñu wax gars yi di courage, xam nga, yox la jële ko, ñoo ko moom, ñoo mën ñëpp.
Loo àndaale comme sëriñ ca bala maa dem si Arbouri?
Waaw, jëluñu coupe, andi wuñu coupe, Yàlla dogal na coupe bi topp ñu, mais andi nañ acake ji doy, banaana itam andi nañ ci lu doy, même clémentine disponible na. Gars yi ku ko bëgg rek, coupe disponible, mais acake disponible na.
Maa ngi siyaar grand.
Dellu ziar, dellu ziar Mouranda.
Lépp jàmm?
Waaye alhamdulilah.
Góor, yow loo wax gars yi nga jël si de?
Waaw, sama copain laa jël si woon, xam nga rek, comme que ñoom, comme d'habitude, comme ni ñu koy defee, dem jël coupe bi, mais affaire bi mujj ta sotti, xam nga rek, ab nu mu demee noonu, arbitre bi xeex noonu, xam nga rek, ñu waajaat beneen yoon. Xam nga, Aliou Cissé tamit, gars yi bàyyi critique yi quoi. Waaw, parce que critique yi ñuy def amul benn njariñ. Indil nañu fi coupe ren, affaire yi doxul tamit, nan bàyyi noonu quoi ba beneen yoon. Waaw, vraiment.
Am na solo, mais Albouri ab xiifa lay rey yàgg.
Ki ma jël si kay nee naa ko yóbbu ma may ko ba direct, maanaam lu niin laa gëj a lekk fii, amul lu niin de. Fee Côte d'Ivoire amul lu niin ndeke, lu wow rek.
Kongu rek.
Kongu ay atake, ay atake fa nekk, ay atete, ay poisson, ay jigéen yooyu daal moo am foofu. Maanaam ñooñu, maanaam kenn amu fa kilifa nag, duñ yeewu heure, duñ tëdd heure.
Comme gañ nañ ñu nag, comme gañ nañ ñu na ñaaw wax fa la fa xew lépp.
Ñoom li gën a jafe ci réew mi dañ koy ñoom awra dafa yomb lool loolu yaatal.
Ren kay awra daa tuuru. Waaye man moom wax dëgg Yàlla ànd naag 10 góor man.
Ba sàmm nga sa ngor ba liñ la doon.
Ànd naag 10 góor ñëpp tëdd, man tëdduma.
Lu waral loolu?
Résistance. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ak yow muy 11.
Man ànd naag 10 góor laax, ñoom ñëpp xale yi simmi leen tëral leen.
Ba mu des yow.
Ma bañ na du ma tëdd.
Mais Alboury, est-ce que sa ngor may na la loolu?
Yàlla xam na ko, non juddu bu rëy bi ma juddu. Avenir.
Waaw.
Man xëccoo ma niveau, avenir laay xëccoo. Yaa ngi dégg? Kon nag avenir boobu da nga war a sàmm sa avenir.
Ah, mais coow li bëri na de, coow li bi nga demee.
Waaw, ñun moom dañoo war a dem rek dem. Dañoo war a dem dem. Verte zone rouge bi moo ñu yëkkati. Demuñu commerce ji, demuñu ngir dara, demuñu, dañoo dem ngir drapeau dëkk Sénégal, verte zone rouge, derbeeg deret bi moo ñu sonal. Juste nag dañoo demoon pour appuyer Lions yi, ndax rafet na joueurs yi di football ci suuf, supporters yi nekk ci kaw. Ñun waruñoo nekk ci dëkk bi di biri di biri di wiri, ah équipe nationale bi soxla, ah te demuñu ànd ak ñoom. Dañoo dem ànd ak ñoom yëngal ba mu neex. Voilà, dégg nañ ay wax yu sew yu suuf, mais yooyu yëpp maanaam ay mbiru àdduna la.
Sew yi moom garaawul, mais Bou Siteu kay mayu la jàmm ci réew mi moom.
Bu nag moom dafa mënta dem.
Ah, mënul dem.
Bu mënul dem, loolu moo ko métti.
Ok.
Maa ngi dégg ñu naan bu dafa demoon Dubaï, niveau am romb na fee.
Ah, niveau ba kay.
Du question de Dubaï de. Bu dama bëgg nga xam ne dafa demoon Dubaï pour ay traitement. Bu dafa feebar. Bu diabétique la.
Ah, déedéet.
Dafa demoon Dubaï pour faju ji. Te nag munoo nekk sa di sooxaale ay feebar ñu lay jël, ah di la yóbbu ci ay kaan, te foofu dafa soxla rigueur, góor Yàlla dëgg ñu dem yëngal.
Mais góor Yàlla la di.
Nag may déglu, buur munul dem foofu parce que dooleem amul kattan bu mu demee foofu. C'est amul résistance bi mu demee ci kii di buuxanteeg ñag yi di yëngal, munul loolu. Sinon bu ko defoon, Yàlla xam ñibbisi nañ de, waaye dinañ gën a teel a ñibbisi ndax dina yëngatu, asmaam bi yëngatu mu daanu foofu, malaise am bi yëngatu, ah léegi nag maanaam ñu.
Est-ce que du niveau bi nga koy soxore nag, Alboury?
Question de niveau, c'est que juste damay dégg temps yi muy wax ay wax yoo xam ne ah.
Ci sa sañse yeeg.
Ba ay wax yoo xam ne mën na ñàkk. Du question de ay sañse de. Waxul man waxee may waxu sañse. Mais c'est que waxtaan dafa am solo. Te wax dafa balla bu xasee génn. Man damay comédie, damay wax muy neex, mais dama bëgg, bëgguma nit boo xam ne pour nga bégal nit foog nga blessé nit. Bu waa Abidjan dañ ko mere de, waa Côte d'Ivoire dañ ko mere. Te kaa ma wax la nu pël yi mel fii, noonu la sénégalais yi mel Abidjan, noonu la sénégalais yi. Dafa am quartier boo xam ne yëpp ay sénégalais lañ, am ay ruq yoo xam ne yëpp ay sénégalais lañ. Ku ci mel ni Treichville, gars yi sénégalais yi dañ faa bëri, dañoo bëri Côte d'Ivoire. Yàlla xam na ne Côte ni sénégalais yi ni pël Fuuta yi mel Sénégal fii noonu, lu ko raw laa wax, lu ko raw laa gis ah Côte d'Ivoire. Man premier jour bi ba ma ñëwee ci marché bi, juste sénégalais yi dañ ma daw kottu ma bégee ak man, ne ma nag yow ak buu moom dañ leen di bégee. Keroog avant may ñibbi ma demaat fa, ñu ne ma ah yow buu koy meran bàyyi nañ ko.
Mais bu lan la leen wax ba laal leen?
Parce que buu moo taxaw ah ne sama ay Côte d'Ivoire.
Sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire, am na ci droit.
Waxeewul, mais dane Côte d'Ivoire maanaam ña fa nekk dafa minimiser ña fa nekk, te ña fa nekk carrément dañoo taxaw ne ñun wax dëgg Yàlla ñi buu di namoo ay France ak ay États-Unis ak ay Dubaï, ñun ñooñu li ñuy am Dubaï wala li ñuy am ci yeneen dëkk yi, ñoom ñu ngi koy am fii. Te dafa tàmm mi ngi wax muy neex. Man damay su ma rombee TikTok vidéo bu damay toog insisté ci reetaan ba sonn. Mais problème bi bul lim jël nii, xam nga ñi ko na koo def ci Gris Bordeaux ne carrément dafa def lii, dafa juum loolu. Mais am na ñu si bëgg, mais bu am na ñu si mer. Bul def heure boo bëggee nit kontaan rek nga foog nga merloo nit. Yaa xam mu defaat ko ci Balla Gaye keroog maa ngi dégg, te Balla Gaye kilifa la, le lion di Guédiawaye, di champion. Waa Guédiawaye bu ñu déggee roi des arènes, Balla Gaye tax.
Dippe nga ku bari crédit nag.
Mu yaa waa Guédiawaye bis bu ñu déggee roi des arènes, Balla Gaye moo tax mu taxaw carrément ne Balla Gaye na dem opérer biiram bi na dafa feebar. Xal ñu ne ko lu mu feebar, mu naan auditeur. Xam nga li auditeur fi muy nekk, fi mu ruqee ci góor, ci kilifa goo xam ne am na jabar.
Baal loolu, baal loolu mu sedd, man coow dama cee doyal sëkk.
Noonu la demee nag. Bu dafa nekk fii nit ñi si di seet si ko muy wax rek, te maanaam li muy wax maîtriser wu ci dara. Moom bu amee niveau, ñun avenir lañu am, te avenir moo gën a wóor.
Yow daa mel ne boo gëstu woon gis bu mii di nga ko.
Problème bi du loolu de, bu fu ma ko romb.
Déet.
Xam nga maa moom du combat. Mais fu ma ko romb dinaa ko jàpp.
Toll ak ni bu toll de.
Man comme kilo mburu ak
Boo demee police doo wax de.
Comme kilo mburu ak mburu 10 dërëm, différence bi loolu la. Waaye dinaa ko nox bu ma la jàpp, dinaa nox yow. Mais maa ngi lay masawu sa tawat bi nga jugee, xam nga ba xam yàlla na la yàlla may. Yàlla xam na ne bu diabétique la. Diabétique ay traitement am na feebar bu muy sooxaa.
Mais yow nag, une minute rek, foo nekk? Parce que tamit dimanche sa waaye war a bëre Zarko ak Ñaabu Ndaw.
Zarko Ñaabu Ndaw, juste sax loolu moo gën a tax ma ñëw. Yàlla xam na ko, ndax man dama demoon supporter, mais kii bi jeexagul te Côte d'Ivoire neex na ci man. Voilà, juste nag dama bëgg a ñëw assister nag gars yi wax ci man. Réew mu toll ni Côte d'Ivoire ak na fa xale yi bëree.
Moyo moyo.
Awra tuuru fa. Ah, xale yu góor yu bëri nekk fa di sëy, di def naka sudul noonu.
Jaay seen ngor.
Man ñu may proposer, di ma imposer.
Gratuit.
Yàlla xam na ko, gratuit.
Nga bañ.
Ma bañ. Ba Sàmm sama ngor, sàmm sama, jël sama denc bi, maanaam toog ci.
Sàmm sa ngor.
Ah, wax dëgg yàlla, ndax làmb ji kon nag sénégalais yi, promoteurs yi rus loon ci loolu. Man su ma neexoon ma génn ko, ndax li xale yi mun naa ko. Man xam naa fi ñuy commencé ak fi ñuy jeexalee yëpp ci jigéen. Voilà, mais juste ma jël loolu yëpp dëxañu ko ndax combat na ma gars yi jox combat mu bëre.
Dégg naa sa combat ak Weuz Jàmbaar, dégg naa yow yaa kii de.
Te pour l'instant ni nag man maa ngi woon Abidjan, gars yi ñu ngi woon Yamoussoukro ci village bu nekk foofu, mais man juste maa ngi woon Abidjan nag. Kon nag gars yi nañu xam ne léegi maay Samba Abidjan. Ah, Samba Abidjan.
Way woowu.
Man xeebu ma sa Abidjan bu ma demoon, xeebu ma ko, ndax lu mu gàtt gàtt nit bu jugee Màkka dinañ soppi turam, tuddee ko alaaji wala ajaratu. Kon nag léegi bis à partir d'aujourd'hui nañ ma wax Samba Abidjan. Su ma amaatee visa États-Unis nag, ah, wala ma demaat feneen. Waaw, Treichville nag ak Côte d'Ivoire dañu fa am ay grand yoo xam ne dañu ñu doon jàppale, di ñu jox attiéké. Oh, mais attiéké maanaam dafa am solo, neexul nag, mais boo ko lekkee da ngay suur. Voilà, neexul nag, neexul, mais boo ko lekkee da ngay suur. Man suur rek laay topp. Ku ci mel ne Adama Gaye, sama grand la, mi ngi foofu Abidjan. Bëri na gars yoo xam ne ñu ngi foofu, seen tur yi ku lim da ngay juum, mais gars yëpp ah ñu ngi fay waaj a taxawal fan si club Albouri à Côte d'Ivoire.
Sa combat ak Weuz Jàmbaar, dégg naa ko Sénégal.
Loolu combat bu neex la, ñu ngi may woo di ma ko wax, mais man moom je suis prêt. Non, man bu dee ay xaalis garaawul.
Mbapat bi passé 4 millions yi moo ko jël.
Na jël 10 millions, dégg may déglu rek, man awma problème boobu. Bis bu ma gars yi seetsee, bu dee ci côté prix duñ du maanaam dinañ juboo. Na ma gars yi seet si, ah, ku man bëre rek laa bëgg. Voilà, na ma gars yi seet si, ma jël ko daan ko loolu.
Jaw Fara.
Jaw Fara mu ngi fii.
Demul.
Non, Jaw Fara mënul.
Njaga demul.
Njaga non, demuñu.
Fallou demul.
Problème bi ñi bëggoon Ñi bëggoon a dem ñëpp demuñu.
Ali demul.
Mais boo xoolee ñi mënoo, ñi bëggoon a dem demuñu, ñoo fi nekk naan ay ñi demoon waruñoo na. Ñi war a dem rek kay dem, ñi mën a dem rek kay dem. Avion neex na de, fexe leen ko mos, neex a seen naqaree mos, kenn du moom bàjj bi.
Mbokku amateur yi, kii di la woo saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan. Gaston Production, mbokk yi, le 4 février fan lañ jëm? Arène nationale. Lan moo fi xew? Ñaabu Ndaw mooy daje kan? Zarko ki fi ñëpp baax bu Ñaabu Ndaw ni mën naa ci dara. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale, Gaston Production, Makat Mbeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulahat, waaye yemul foofu.
La ilaha illallah, Zarko.
Attention, Ñaabu Ndaw dem na jël ñaar fu ñuy mujj. Ñaabu Ndaw, la ilaha illallah. Ñaabu Ndaw xale baa ngi.
Attention, Diène Kairé, Zarko daje nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah, Zarko tël na ko, daan na ko. Jëli bi leer na.